Kon tey conseil municipal bi ak chef de village yi ak délégué de quartier yi ak association yi ak chef service yi nga xam ne ñooy nekk fii yëpp ci département bi ak ci commune bi, ñu doon def orientation budget bi, invité woon aussi population bi, muy association yi ak bàjjani gox yi ak association des jeunes yi ak ñëpp ñi nga xam ne ay acteurs la ñuy nekk ci dëkk bi di yëngatu ak presse bi, ngir waajal budget 2025 bi. Waaw, loolu moo taxoon, moo waraloon ndaje mi tey. Waaw, suñ prioritaire ren de ñu ngi koy def ci sécurité, muy éclairage public ak voirie ak santé. Yooyu lañ jël comme projet phare, mooy nga xam ne mooy suñ prioritaire ren. Defe naa ne yéen a ngi ak rapport bi. Rapport bi boo ko jëlee, gis nga ponk yi nga xam ne moom la ñu gën a jublu ren, ndax ren dafa nekk at moo xam ne incha li nga xam ne génn nañu ko ci nawet bi ñu génn ak li ñu dund ci santé jamono yii ñu toll, ci fii wéradi gi toll, fii ni hôpitaux yi mel ak ni poste de santé mel ak ni centre yi mel, war nañoo bàyyiloo xel bu baax a baax a baax ci loolu. Loolu moo tax ñu jëm ci waar yi, ci ay poste de santé, ay équipement de santé. Waaye éducation kenn mënul dem bàyyi ko, parce que Touba moom ku nekk xam na ne ni ñu fi njàng ñore ak ni ñu ko soxlaa ak wax nañ ko léegi, école yi ren ñi ngi woon daaw jéeg ñi ngi woon yaakaar ne 43 abris provisoires la ñu am, ren ñu ngi ci 88 abris provisoires. Donc faw ñu jublu bu baax a baax a baax ci ay infrastructure ci wàllu éducation, ànd ko inspecteur de académie bi. Ndax li nga xam ne taatan nañ ko ci yittee askan wi ak li nga xam ne lu dëkk bi yittey dëkk bi la ci infrastructure, ci jamono bii ñu toll, budget 2025 mënu koo supporter. Donc moo tax dañuy def ci 2025 à 2027. Li nga xam ne nag lépp xaj na ci bu budget 2025 mën na ko supporter, danañ ko teg ci budget 2000, fas nañ ko yéene réaliser à 2025. Mais li nga xam ne dafa war a jàll ba 2026, donc dafay jàll budget 2026 2027. Mais mairie bi góorgóorlu na ba li nga xam ne condition yi nga xam ne moom la ko PACASEN di appuyer, defe naa ne moo ci jiitu ci mboolem la commune yi nga xam ne ñoom la ko séqal, ba am nañ ci ndimbal lu mag a mag. Waaye aussi ñi ngi prévoir, defe naa ne dégg nga léegi ci débat bi, ci lu baree baree bari ci nan la ñuy def ba suñu recette personnel bi nga xam ne dañ ko war a góorgóorlu ba am ko, ba bu ëllëgee bu PACASEN taxawee, ñun ñu mën a continuer loolu, ressource boobu di ñu may loo lu ñu mën a lu ñu permettre ñu mën a def suñuy réalisation, ba suñu budget yi nga xam ne ñu ngi ko daan am du chuter ci yeneen année yi, ndax PACASEN dafa ñëw mais dafay jeex 2026. Li ëpp ci réalisation yi ñuy def ak li ëpp ci recette bi ñu am jógewul ci dëkk bi. Waaw, bu fekkoon ne ci dëkk bi rek la, kon duñu lii ñu réaliser duñ ko mën a réaliser, lii ñu yaakaar réaliser mënuñu ko duñ ko mën a réaliser ndax loolu. Waaye partenaires yi ñuy am ci la ñuy moo ñu permettre ñu dem foofu. Waaye nag du tee war nañ cee jot, jotaguñ ci, du tax ñu bàyyi ko. Jamono bu ne suñu yittee ban niche yi nga xam ne war nañ ko recouvrer, ñu ngi ci yitte yu ñuy def ba jot ko. Ñu ngi ci fexe ak nu ñu ànd ak autorités yi, maanaam ba ñi nga xam ne war na faa génn mu génn fa, ñu mën koo def ci yitte askan wi. Loolu suñu yitte la guddi ak bëccëg, suba ngoon. Loolu moo tax ñu indi benn recruter benn DAF ci lu mel noonu. Maanaam moo tax suñu collaboration ak trésor public, maanaam ñu fexe ba wut recruter lu mat 60 agent jox ko trésor public pour que ñu mën a nekk ay collecteurs yoo xam ne dañuy dugg ci dëkk bi. Du loolu. Loolu moo tax brigade bii muy wax, loolu moo tax ñu di ko créer aussi, muy jàpp ñuy jàppale collecteurs yi, di leen assister ak li ci police man, maanaam ndax zone bi nga xam ne fa la ñuy collecté du zone gendarmerie, zone police la, maanaam ak police du ñu appuyer ngir ñu mën a am recette bi nga xam ne moom la ñuy yaakaar ci budget bi. Merci, jërëjëf.